Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doon rek échec total bi nga xamante ne rek kii di Mansour Faye daal dina koy am ginnaaw nag bi mu doon jéem a daw rek wutale diwaan bu Guinée Bissau. Kii di Waly Diouf Bodiang nag daal dinay yëkkati ay kàddu rek daal di ko koy jagle ci publication Facebook am. Moom Waly Diouf Bodiang daal dinay rusloo rek kii di Mansour Faye ginnaaw nag bu mu gisee ni rek lii di niveau intellectuel am dafa daal di wàcc, ndaxte nag ab ancien ministre, bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xamante ne rek tegginewul benn yoon bi muy yëkkati rek di ko jagleel élimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Mu nekk ab publication ci page Facebook am, moom directeur bu port autonome bu Dakar daal dinay critiquer rek Mansour Faye ginnaaw nag bi mu ko accusé ne ko nag da doon jéem a rek daw wutali diwaan bu Guinée Bissau, waaye mujjul sotti. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobule échec, li ko waral du leen rek lu dul kàddu yi nga xamante ne rek doon na ko yëkkati rek di ko jagleel premier ministre bi Ousmane Sonko ci ab texte boo xamante ne rek daf ca daal di wax mbir moo xamante ne rek ne na daal ku am xam-xam dëgg rek du waxee noonu, di kàddu yi kii di Waly Diouf Bodiang. Ginnaaw ba mu gisee ne rek kii di Mansour Faye nag essayé waatoon na beneen yoon ngir attaqué ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko mi nekk premier ministre, ginnaaw nag bi mu yëkkatee ay kàddu rek daal di koy jagleel ki fi nekk responsable parti Pastef. Moom ci jëmi boppam nag di goro ci Macky Sall nag dafa doon jéem a rek jóge ko ci réew bi di Sénégal ngir utali diwaan bu Guinée Bissau, doon jéem a jaar ca diwaan bu Cap Skirring, waaye nag amul succès. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek moom moo waral nag boobulee succès bi mu waroon a am nag ci daw bi mu doon daw mu jul ko am, ndaxte nag déception dëgg rek la ñu daal di am ci moom. Moom nag da doon jéem a daw wutali diwaan bu Guinée Bissau. Moom Waly Diouf Bodiang nee na nag yëf yi xëy na rek du yem fii, waaye nag daat nay gis ne daw bi nga xamante ne rek bëgg na ko daw nag dafa laalee ci ay mbir yoo xamante ne rek mbir yu bari la. Moom Mansour Faye mu nekk koo xamante ne rek dafa daal di yëkkati woon ay kaddu yoo xamante ne rek tey jii yooyu les kaddu bu ko waxee rek buñ ko ca bàyyee du am benn yoon dimbal loo xamante ne rek mën na ko ca fekk, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di yëkkati woon ay kaddu yu tegginewul benn yoon. Ci réaction bi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci yooyu les kaddu waral Waly Diouf Bodiang moom si jëmmi boppam daal di fësal ab publication que ne kii di Mansour Faye ci page Facebook am dafa bindoon message boo xamante ne rek message bu gudd la. Moom actuel maire bu Saint-Louis, lam ca daal di waxoon rek mooy attaqué nguur gi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk, rawatina élimaanu jawlin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Mu nekk yoon boo xamante ne rek tey jii kii di Ousmane Sonko dem na sax bay wax ne nag yàlla bu ndaw la moom Mansour Faye ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy wër ak ñi koy xalaat. Ñoom ñooñu ñëpp nag dañ fiy wax ay wax yoo xamante ne rek waxi naxasaka ndang la, te mbir mu nu mel nag buñ leen seetaan ni rek dinañ yóbbu réew bi di Sénégal ci guddi gu bët setagul. Nekkoon kat yoo xamante ne rek daat na koy fasal, nee na nag yooyu le kaddu moo taxoon muy jéem a daw, waaye daal mu dul sotti, di kaddu yi kii di Waly Diouf Bodian. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.